Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñoo leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bii nga xam ne ci lañu nekk, muy sangu bis yi, di bisu aljuma. Di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mboolem li ci Yàlla yi séddale ci aw yiw, Yàlla bu mu ci kenn ëppale. Ginnaaw loolu, ñu fas yéene wéyal suñu tomb bi nga xam ne moom la ñuy waxtaane woon ñaari aljuma yi weesu, mu jëm ci jaamu Yàlla gën a màgg ci jaamu Yàlla yi, muy julli. Ni ñu ko waxee woon rek ci weesu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu baaxee lépp baax, bu yomal xiyaam moom la ñu njëkk a seet. Bu baaxee lépp baax, waaye bu baaxul dara du baax. Sunu sang ba Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu doon ñu ko jàngal bis xadis boobu ci njàngaleem mu kawe ma nga xam ne lu waay gudd gudd àll ak lu waay gàtt gàtt àll danga ci mën a jariñu. Dafa defoon nii loxoom ndeyjoor ba tàllal ko ne dee leen julli ca di ko jubal. Kuy julli di ko jubal, bu yomal xiyaamee loo dëngaloon julli mën na koo jubaale. Daal di bank loxo ba ne moytu leen di julli di ko dëngal, ndax kuy julli di ko dëngal bu yomal xiyaamee loo jubaloon julli mën na koo dëngaale. Mooy xadis boobu la doon jàngale boobu radiyallahu anhu. Ñu leeraloon yenn ci ay farataam, leeraloon yenn ci ay melokaanam. Ñu wéyal loolu rek, buñ ci waxtu yu mayee ñu indi yenn ci jeexit yi nga xam ne julli mën na ko def ci anam yu bari ci nit ki. Ñu wéyal ne ni ñuy waxe woon ne nit ki bu taxawee dafa war a taxaw jonn, bu dee mën na ko, bu amul ab laago dafa war a taxaw jub xocc. Bu taxawee dafa war a ne dégg dal, bañ a di yëngutu, bañ di joowu ni ko ñu bari defee. Bu toogee it dafa war na dégg, waaye wartu toog di joowu mel ne kuy yor ab jukki ci daara ji. Buy toog it daa war a bàyyi xel ne tànku ndeyjooram bi cati baaraam yi daa war a sampe, mu laltaay ndëggul tànku càmmooñam. Bu ci toogee wàññiw dara, waaye bu ko ci mënee ñàkk a toog nga xam ne ñaar tànkam yépp daf koo féetee ndeyjoor, njëkki kaayam tege ci suuf, boobaa moo gën. Léeg-léeg gis ñoo xam ne nag donte yii yoo loolu nag yàqu julli gi li muy wax nii, waaye ci sunnay julli gi la bokk. Toog moom farata la, toog geeg dégg geeg yooyu bokkut ak melokaanu toogin wi. Ni ñu waxee woon melokaanu sujjóot wi it, mu fexe ba ay cati baaraami tànkam samp, juróom-ñaari cëram sujjóot, xar kanam bi, ñaari loxoom yii mu teg ko ci suuf, ñaari bëti woomam tege ci suuf, cati ndëggoom yi tege ci suuf, cati baaraamam yi mu bañ koo yëkkati. Léeg-léeg gis koo xam ne bu toogee ci jotaay bu njëkk bi, bu toogaa bu tax bu sëji sujjóotee ci jotaay bu njëkk bi ba toog, bu sujjóotaat day tayyee tàllal tànku càmmoñ ba, waaye tàllal ñaar yépp ñu sampewaat mooy li nga xam ne moo gën. Yërale yi waxoon nañ ko, mooy mu fexe ba bu dee góor ay cëram bañ a taxaloo ci tàmbali taxawaay ba lay doon. Taxawaay ba rek boo taxawee sa tànk daa war a yërale, yow góor waroo jegele sa tànk. Waaye jigéen nag dañuy bëgg mu mogu, mooy mu sësale ay tànkam. Moom jigéen moom ay tànkam daa war a sësaloo, dara bañ a dox ci diggante bi. Buy sujjóoti moom jigéen daa war a mogu, mooy ay cëram day tappaloo, dara wartul xaajale ko morom ba para wute ak góor. Góor yi nag waxuñ la ne la say cër day tàqali ko, sa poqtaan yi du laal sa conce yi, sa conce yi du laal sa pooj yi ak sa dënn bi duñ laalante, tax nga daal di jël juróomi sàppe. Déedéet, waxuñ loolu nag. Maanaam nii nga xam ne léeg-léeg takkaluf day am, nga xam ne da ngay gis koo xam ne day toog fii di sujjóoti fële. Waxuñ loolu, loolu ak ëppal la, ak ëppal la ci diine. Say tànk yi noonu, ñu ne say tànk daa war a sore, tax nga dërale loo xam ne ñetti place ngay jël, loolu it ak ëppal la ci diine. Loolu kenn waru koo def, war ci bàyyi xel baax a baax. Léegi tey mooy mu jàng teewlu di lu ci am solo. Yonent bi sax nee na nit ki buy julli lim teewlu rek lay am ci ak julleem. Teewlu dañ koy jàng. Dañuy wax xisa bu xoromu, Omru Qays moo ko nettali woon. Benn waay boo xam ne daal dafa am soxna suñu bëgg suñuy wax Layla, mu bëgg koo gis. Ba nga xamee ne nag gisut soxna si, xajub Layla romb ko, mu daw topp ci xaj bi ngir xam ne fa xaj bi jëm boromam a nga fa, mu daw topp ci. Ba muy dem nag mu romb ñuy julli, dem ba gis Layla. Bi mu wàññi ko nag, ñi doon julli ne ko: waaye lu tax yow nga romb ñuy julli ci julli woo? Mooy leen: man de gisuma leen woon, man daal xaj bi jëmoon ci Layla mi ma bëgg rek laa gisoon. Yéen nag nan ngeen di jàkkaarloo seen borom di ma gis? Kon man, kon yéen seen julli gi baaxut, ndax man xaj bi dong laa tegoon sama bët ba gis te lu ma leen a gis yéen. Yéen nag ngeen di ma tal ba di ma xool ba di xam ba xam jaar naa fee geeruma fi bay lijjanti lu ma tee julli. Nga xam ne kon mooy leen mooy teewlu ga moo amut.
Kon it julli dañ koy teewlu, xel mi nag day rëcc. Seytaane moom foofu lay ñëwee jamono ju nekk. Seytaane daa mel nag saa boo taxawee julli, damay faral di wax ne julli màgg gi màgg day tax seytaane ay maraaxil lay ànd ak yow di la ko yàqal. Da ngay toog nit ñi ba ci yàgg rek julli jot, sa xel ne yar ci ne julli jot na, nga nar koo wax, seytaane ne la ah ñoom seen diw ne fi, seen diw ne fi, kenn soññeewul julli. Ngay soññee, ab taalibe du soññee julli, da nga koy dégg, seytaane la de, wax caaxaan la, loolu wax seytaan la moom. Ab taalibe du soññee julli, ah wax seytaan la, wax caaxaan la. Boo amee ngénte soññee ko, boo amee yitte soññee ko, loo am ci soxla sax ñu sëñ bi lii nag nga ne ab taalibe du soññee julli, caaxaan. Ñi nga toogal la lay wax ne la kenn waxut waxi julli, kon bul julli, kon bul soññee julli. Boo dëgërut foofu ngay nakk rek far ngeen di waxtaan ci la ngeen di wax ba waxtu wa weesu. Boo dëgëree nag góorgóorlu dem julli, dem di jàppi, dangay faral di wax ne boo àggee fa ngay jàppee yu bari yi la yitteel, booy wax su loxo bi day gaaw lool. Bu doon da ngay xeex wala nga def yëfi njóobeen da ngay wokk soo ko su gaaw. Waaye ñaare léeg-léeg kuy jàpp da ngay gis muy lem benn par benn, maanaam da ngay gis mu yeexantal ko ba dara, seytaane rek. Bu lemee ba noppi bay jàpp, am na ñoo xam ne bu ñu lemee ba noppi li naan tëgg fàtte na jàpp leen taxoon a toog. Am na ñoo xam ne moom danañ man foofu góorgóorlu dal di jàpp jàpp mu baax, donte njàpp it du lu yomb, donte njàpp it du lu yomb, lu mat a jàngale la. Tiim waxi noppi, tiim moom fukki njàpp a gën a yomb menn tiim moom. Tiim fukki njàpp, jàpp fukki yoon moo gën a yomb benn tiim ci ñu baree baree bare. Li ñu war a jàngale la. Soo yëpp ñaare ñun dañ koy romb di jàll rek. Boo jàppee ba noppi nag, boo wax baatu seede yi nga xam ne yonent bi sax nee na saa boo jàppee ba noppi teen ci asamaan si wax ashhadu an laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Boo noppee yéen yàlla la ubbil bunti aljanna yi, bu la ci neex tàbbi. Wuute nga am ci nag ndax léegi la koy ubbil wala boo faatoo. Mais wax nag taawil bi gën a rafet nag mooy booy faatoo, ndax bu la ko ubbilee léegi ubaat ko nag daanaka buntu àjjana ki koy ubbil mooy bu ko fa war a dugg. Foofu nag ñu baree bari buñ téenee falal mbir yee ñëwee, diw amel na la bor, ngénte diw la nangam la, cant ga nangam la, nga xam ne yooyu ay ñëw ci yow ba nga fàtte ne da ngaa jàppoon. Foofu it léeg-léeg nga ne bërit góorgóorlu dal di ànd sa njàpp bu tooy ba ñëw ci jataay bi, bala ngaa agsi seytaane jël ba ci xele ña ngi fi bàyyi woon dugal ci juge, maanaam lu ñuy waxtaane loo mokkal. Léeg-léeg da nga ñëw rek ne faax toog dugg ci sujet bi di waxtaan ba ne ay waay man dama fàtte woon naan damaa jàppoon sax bëgg a julli. Boo dëgëree foofu bañ a dugg ca waxtaan wa, nekk ci biir julli gi, seytaane dugal ca xeli gaayee ñuy waxtaan lu loo xam cay juum, nan Sëñ Tuubaa 1921 la demoon Gabon, nga yaa ngi yàkkamti julli gi jeex ba nga naan ba nga tontu 95 la woon pour ndax xam gi nga ko xam. Fekk seytaane mooy jël xeli gaay yi dugal ci loo xam ne day fexe ba yow yàqal la sa sew teewlu. Nga góorgóorlu rek, saa bu xel mi demee rek nga xëcc. Lay tax xel mi téye xel mi nag bokk na ci li ci ëpp solo mooy boo ne alhamdulillahi rabbil alamin nga xam ni muy tekki, maanaam gën jaanee nga am sa ñaari saar yoo xam ne ak sa fatiha yoo xam ne da nga koy jàng ba xam ne muy tekki. Booy julli di teewlu loolu, di teewlu loolu. Boo ne maliki yawmi diin, xam ne bisa ngi ñëw sa kanam boo xam ne ku amul diine du la jariñ dara, buur ba fa nekk kenn la muy borom bi subhanahu wa taala. Iyyaka na'budu, mel ni yow képp képp la ñuy jaamu, wax ko na'budu iyyaka de, da ko xasr, maanaam jiital gi mu ko jiital da koy wan ne ko yow képp la, duñ jaamu keneen. Wa iyyaka nasta'in, dugal gi nga ci dugal julli mbooloo mbooloo it, donte yow dong yaa julli nga di ko teewluwaale. Nga xam ne boo ko taggee ba noppi nag ne ko nag li lay ñaan mooy ihdina siraatal mustaqim, yàlla nga ñu teg ci yoon wu jub bi nga xam ne moom nga ne woon wa anna hada siraati mustaqiman fattabi'u. Nga ne ko mel na da nga koy sifa melal melokaan woo ban yoon la, nga ne ko siraatal ladina an'amta alayhim, yoonu jullit ñu baax ña, saxaaba yi ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, awliyaaw ya, ña nga xam ne ñoom nga xéewal defaloon xéewal ñu dégg ci yoon wa. Gayril maxdubi alayhim wala dallin, ci yàlla boo ma teg ci yoonu nasaraan yi, yàlla boo ma teg ci yoonu juif yi muy yahud. Nga teewlu ko, jàng sa lixlaas, qul huwa allahu ahad, yàlla mennum yàlla kenn la koo xam ne càppaaculi la. Allahu samad, yàlla mooy koo xam ne ñépp am yitte ci moom ci soxlawut kenn. Alladi lam yalid, yàlla musa jur kenn, walam yuulat, ca kenn juru ko. Sëñ Tuubaa ne allahu mawjudun bi gayri muujidi wa innahu muujidi kulla muujadi. Nee na yàlla ku am la ca kenn amalu ko, ca loo fi gis nag yàlla ko amal. Lahul wujudu alladi, feneen loolu la fa xoon, lahul wujudu alladi qad zaanahu qidamun maa albaqaa'i wa gayrullahi lillahi. Yàlla na nga xam ne ku am la, moo fi njëkk lépp, mooy mujj lépp, te lu dul yàlla yàlla la moom, wa gayrullahi lillahi, lu dul yàlla yàlla la moom. Nga teewlu ko. Walam yakun lahu kufuwan ahad, nga xam ne nga ne yàlla amul ndend, amul kenn kuñ koy dend doon, amul ndend ci lenn. Teewlu googu jàng noonu lañ koy jànge. Boo teewloo ba noppi nag seytaan du la bàyyi de. Boo jullee ba sërmal, Da nga naan gees gaa yi ne xool leen gaa yi, yéen sa waay moo ne yaa gën gaa yi, gaa yi kenn julliwut. Waaw, nga daal di ndamu nag seen kaw, yéen bu julli jotee ngeen nekk fii di def nangam ak nangam, li ngeen mën a def jullee ko gën. Ah, Sëriñ Tuubaa neen wa rubbama ibadatun kathira qad afsadatha lahzatun haqira. Sëriñ Tuubaa daan wax ne jaamu Yàlla mbayees gu nanguwul geesu la. Nee na saa boo geesoo ne li ma bàyyee kase rek ñax ma dekkiwaat. Nee na saa boo geesoo ne li ma bàyyee kase rek ñax ma dekkiwaat. Kon julli dañ koy jàng, maanaam teewlu julli dañ koy jàng. Kon noonu la ñuy def, fexe ba toogaayee nga respecté ko, sëgg rukkoo nga respecté ko, siggi rukkoo yee nga respecté ko, la nga ci war a def lépp nga defe ko na nga ko war a defee. Loolu dafa mat a bàyyi xel ci kiy julli. Jërul mu yàkkamti, mbokk yi, ni ma ko doon waxee, jërul mu yàkkamti. 24 waxtu, 24 waxtu muy 24 heures yi, maanaam sa juróomi julli yépp matut une heure de temps, sa juróomi julli yépp matut une heure de temps. Kon nag fexe ba di ko jox xàqam baax na lool ca lu ñuy jàngale nag, lu ñuy tàggatu rekk la. Ki nga xam ne nag munta julli wala ndax munta jàng faatiha, daa war ci moom mu jéem a jàngi faatiha. Mbokk yi, yow yaa xam, xamal nga sa bopp yow ne li ngay jàng faatiha ji baaxul, faatiha ji baaxul, dangaa war a kon fexe ba jàng faatiha. Foofu danañ fi profité insha Allah taala, bala fan yu néew ci kanam danañ fexe amal ci mbaar mi ay jataay yoo xam ne jàngalante ak mag ñi lay doon, jàngalante ak mag ñi yii ñuy wax. Xëy na jot waxtu wa muy laaj dëgg-dëgg ci laaj ak tontu, fas yéene nañ ko insha allahu taala, nañ ko diggante woon ak sunu kilifa ga sëriñ Mamor, ñu wéyal ko muy jataay yoo xam ne jataay yu mag ñi lay doon, ñu xool waxtu ñuy am jot ñuy fàttalante ak ñoom ci yii bind yi farata yi nga xam ne kenn mënu ko yóbbaaleel kenn. Mbokk yi, farata yi faraidul ayni, muy farata yi jëmm, sëriñ du ko yóbbaaleel taalibe, baay du ko yóbbaaleel doom, borom kër du ko yóbbaaleel soxna, kenn du ko yóbbaaleel kenn. Mook lekk naan yam. Fii ak àggoo ci mën a tegal sëriñ bi lekk gi ne ko bismillah, boo suuree man baax na, dootu jërul ma, jërul may añ, jërul may reer, nga def ko lu mat weer. Fii ak àggoo foofu rek jaamu Yàlla leen Yàlla. Man Ahmadou Mbacké jaamu ma Yàlla kenn muy tëdd, jaamu ji leen Yàlla man Ahmadou. La ko waraloon mooy benn séeréer bu mu ne woon ana waa di jàmmanteeg mu ne ko ana waa Saalum, mu ne ko Mbàkke ña nga fa rek, faa la bëgg ba faa bàyyi jaamu Yàlla. Sëñ Tuubaa ne ko baa fa kon faa bàyyi lekk, mu ne ko kon Mbàkke faa dee de. Mu ne kon nag bu ñu mënta bàyyi lekk ngir sama lekk, nañu jaamu Yàlla. Man Ahmadou Mbàkke jaamu ma Yàlla kenn mu tëdd. Kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax, mbokk yi. Ab jaam nag day def li mu war a def, ndigalul Yàlla, julli ndigalul Yàlla gën a màgg ci jaamu Yàlla yi, defe ko ni la ko Yàlla digale, ànd ceeg dalum xel ak yaakaar borom bi subhaanahu wa taala. Boo defee ba noppi nag ba jàpp ne defe, bul jàpp ne yow ni nga ko defee ni la, ñaanal aji nangu ji mu nangu ko, ndax nangu ko ci am solo. Boo jàppee it ni nga doon defee nag li ñu mën a wax ba tax nga jàpp ne sa bul jàpp ne sama julli baaxul, déedéet, Yàlla mooy nangu ci coobareem. Boo defee ni nga mane ci sa teewlu ci sa nangam ba noppi nag, bul ne rek ndeke julli jafe neen, julli mënu ko ba tax nga daal ne kon man ndeke sama julli, déedéet. Kon jàppal ne san borom subhanahu wa taala mi aji nangu ji, lim gën a soxla ci jaam bi mooy ubudiyya gi, maanaam nangul ko ne man sab jaam laa, waxtu wii jot na, bàyyi naa lépp, demal la ci julli. La Sëriñ Tuubaa daan wax, daana wax ne bu ne allahu akbar ci jàkka ji, lu dul julli ji xaram. Sëriñ Tuubaa daan wax bu ne allahu akbar ci jàkka ji, lu dul julli ji rek xaram. Kon boo xasee am yëg-yëg boobu, li ci des nag del ñaan suñu borom mi aji nangu ji mu nangul leen. Insha Allah taala aljuma ji di ñëw danañ fas yéene indi ci jeexit yi nga xam ne julli dina ko def ci ruux, jeexit yi nga xam ne julli dina ko def ci yaram, jeexit yi nga xam ne julli dina ko def ci xel, jeexit yi nga xam ne julli dina ko def ci moral. Yëpp day am yoo xam ne julli dafa am ay jeexit ci wet yëpp, mboolem lu lay wër ci sa xayaat, maanaam sa dund yëpp, amul lenn loo def lu dul ne boo julli julli gu baax, julli gi dana répercuté wu, maanaam dana jeexital, dana taasir ca loolu. Insha Allah taala aljuma ji di ñëw ci loolu la ñuy waxtaan. Yàlla Yàlla defal tawféex yi ñuy jullee na mu ko bëggee. Lépp lu ci des sunu matadi, sunu doyale, Yàlla na ko xool ci ak matam ak mbaaxam ak yërmandeem, ca nangul ñu ko bi jaahi Cheikhna al Xadim radiyallahu anhu. Wa salaamu aleykum wa rahmatullah.